www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Merci président Bougane. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dañoo ñëwoon tey seet si suñu frère, suñu xarit, monsieur Bougane Gueye Dany. Mu woon visite boo xam ne dafa inscrire ci cadre nemmeeku ñuy def fan yi yëpp. Xam naa sax yenn Sénégalais yi ne nañu waa ji moom comme préfet Dakar ngay lambar lambari rek.
Mais bii sorewuloo.
Waaw, waaye lu mënul ñàkk la, parce que dafa am fu ñu jaar, am lu mu laajoon, ay nit bàyyi seen yitte, jël seen temps, jël seen doole, jël seen alal, ñëw taxaw suñu wet, ànd ak ñun ci xeex bi. Kuy nit nag di gor, boo tollee foofu ñu defal la loolu, da nga war a dellu ne jaajëf. Looloo waral tànk yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Muy tànk yu am solo it ci gën a waxtaan, gën a xamante, parce que bëri na ñoo xam ne sax ci mbir mii laa leen découvrir wala laa leen xamee. Donc rafetoon na it ma dellu ne leen jaajëf.
Jërëjëf.
Tànku nemmeeku la, tànku ngërëm la. Moom bi mbir mi amee, defe naa Sénégal yëpp gis nañ taxawaay bi ci am en tant que acteur politique. Jël na ay initiative am. Bi muy ñëw sama kër, defe naa dafa dox sax, ndax Yàlla dafa def ay voisins lañu. Fii la jógee dox ñëw ba sama kër, ànd ak délégation bu takkoo takku takku, ñëw seedeel ma solidarité am ak yéeneem ci ànd ak ñun ci xeex bi. Te noonee la ko defee it ba ñëpp gis ko. Mu won ñu disponibilité ci bépp fànn, ci jëmmam moom physiquement, ci ay xalaatam, ci mën-mënam, ci alalam, lépp. Mu woo ma ne ma lépp am, je mets à disposition, lu ngeen ci soxla rek ànd naa ci yéen. Et je précise que ça, c'est l'homme politique, parce que léeg-léeg nit ñi def amalgame, leneen ak leneen, loolu leneen la. Waaye c'est un acteur politique au même titre que moi et d'autres, et cet acteur politique là mène des activités indépendantes de ses autres activités, comme nous tous nous le faisons. Kon Bougane, ñu lay gërëm, yow ak waa mouvement Gëm Sa Bopp, yéen ñëpp, ci sama tur, sama turu jegeñaale, sama turu parti, turu ñii ànd ak ñun ñëpp. Waaye defe naa dama wax ci turu peuple Sénégal bi yëpp, parce que xeex bi xeexu peuple Sénégal la woon. Ku ci def li mu ci def rek, am nga ngërëmal peuple bi, parce que ku ci defuloon it, defe naa mënuñu laa ŋàññi, waaye am na lu mu doon wàññi ci xeex bi. Te c'est un combat qu'il fallait et qu'il faut toujours gagner. C'est un combat pour la démocratie. Loolu mooy woon solo ñëw bi. Waaye bi ñu egsee it, fekk nañ fi un acteur politique boo xam ne jàpp naa ni ci nouvelle vague politique bi la bokk, comme ñun ñii. Am na neneen nu ñuy gisee politique, am na neneen nu ñu koy defee. Moo tax li tax suñu tëju yàgg, defe naa li ci ëpp waxtaanu tolluwaay réew mi la, waaye mu gën a jëm ci koom-koom, koom-koom. Parce que le premier pari qu'on doit gagner ici, Sénégal yëpp dañu ko war a xam, c'est le pari économique. Or Sénégal dañoo fexe suñu politiciens classiques yi, rawatina wala surtout nag ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ci jamono ji, dañoo fexe ba débat bi ëpp solo cim réew. Boo demoon France wala nga dem fii États-Unis wala nga dem fii nu mu tuddati Allemagne wala Japon, nit ñi économie rek la ñuy wax. Tout le débat politique tourne autour de l'économie, parce que si tu gagnes le pari économique, tu gagnes le pari social. Si l'économie va, tout le reste va. Ndax di nga créer emploi, di nga fay ay salaire, di nga mën a tabax ay yoon, di nga mën a defar ay hôpitaux ak leneen ak leneen. Mais économie bu soox, mënoo ci def dara. Yor sa avion di wër ci àdduna bi di yelwaan rek.
Réew buy bàkku ci lebal nañ ma xaalis. Yeneen réew yi suñu lebee xaalis dañ koy nëbb. Kan mooy dem banque ñu lebal la xaalis, nga ñëw taxaw ci koñ bi yëpp, lebal nañ ma xaalis? Réew li muy bàkkoo mooy sa capacité à produire par lui-même. Moo tax suñu demee ba naan lebal nañ ñu parce que suñu signature moo baax, te yow bi Covid amee yaa jëkk a yooxu ne nañ ma effacer sama bor ndax sama signature baaxul. Réew muy bàkkoo lool rek mooy réew mu suux na. Moo tax ma apprécier waxtaan bi ñu fi am. Waxtaan nañu ci yu xóot a xóot, échanger suñuy gis-gis ci lan moo war a doon priorité réew mi ak naka la ñuy def. En tout cas bu ñu Yàlla dénkoon, mun na doon moom, mun na doon man, mun na doon keneen, mais naka la ñu war a def ba jëlee réew mi ci fi mu ne et ci lu gaaw a gaaw ñëpp ko feneen ba xale yi dootoo ñoo tal pari foot, parce que kenn ku ne am na sa xëy. Loolu mooy waxtaan gi, muy waxtaan bu ma apprécier aussi. Débat boobu nag, ni mu ko waxee, bien commun la war a doon, mooy dañu war a fexe ñu ci woo Sénégal yëpp nag, ndax lii ñuy dugal nii yëpp, àdduna sax dañuy reetaan. Réew moo xam ne li mun a taal réew ma, li mën a focaliser débat yëpp du lan mooy avancer loo réew mi, waaye ay débat personnel. Loolu ñun ñëpp dañ ko war a bañ léegi. Le seul compte qu'on doit demander à nos gouvernants mooy gannaaw fal nañ leen, jox leen réew mi, jox leen budget, suñu impôt lañ fay dugal xaalis bi. Macky moomu ko, keneen moomu ko, ku fi nekk rek da ngay fay l'impôt, boo ko yëgee boo ko yëgul. Ndax ku fi jëndi woon carte crédit 1000 francs sax, 18 % TVA mu ngi ci biir. Donc suñu xaalis boobu ñu ko jox muy suñu budget, daan koy tàmbal ay ndaw muy administration, ñi nekk ci l'impôt, ñi nekk ci douane, ñi nekk ci trésor, ñi nekk ci agriculture, ñi nekk ci santé. Ñu jël loolu lépp teg ci loxoom, ne ko résultat la ñu bëgg. Yemul foofu, ñu ne ko jox nañ la suñu sañ sañ nga war a mën a leb ci suñu tur, ñun ñoo koy fay, ñun ak suñuy sët. Wutal nañ la sax avion parce que bëgguñu ngay rang, waaw, bëgguñu ngay jël car rapide. Dañ la wutal avion boo xam ne saa su la neexee nga ne waa ji préparer avion, maa ngi ñëw, damay dem Paris. Booy génn ñu ne ñépp nañu taxaw, yow rek a sañ a romb. Xam nga loolu ku la ko jox deselu la dara. Kon lañ la laaj mooy résultat. Laaj ñu la nga xëy su ba ngoon jot di xool naka laay def ba tëj Bougane, naka laay def ba élection man doo ngay dem, waaye nooy def ba ndaw ñi liggéey, ku feebar faju, nit ñi am école yu baax, tali yu baax, courant bi jaar yoon, ndox mi jaar yoon te bañ a seer. Loolu moo war a doon désormais le débat au Sénégal. Bu ñu nangooti ku ñu divertir ci ay débat secondaire yoo xam ne diw dàq nañ ko ci postam, diw faxasalu na barki démb, fait divers li ñuy wax fait divers. Te soo seetee même ci suñu traitement médiatique bi sax, fait divers te information économique toujours c'est au second plan. Kon loolu ñu ciy woo Sénégalais yépp, parce que nit mun na jàmbat wopp waaye xamul lan moo tax wopp bi am. Bëri na ndaw wala mag wala jigéen buy dund ay situation difficile, bis bu ne mu jàmbat ko, bis bu ne mu ngi woo fu nekk pour ñu dimbale ko, waaye xamul lan moo waral wopp bi. Wopp bi nag, yorin gu ñaaw, yorin goo xam ne du intérêt Sénégal lañ jiital, waaye intérêt bitim réew d'abord, rusit bi ci rusit ñoom ñu séddoo ko ñoom ak seen njaboot, moo tax ki waroon jot 10 jot benn, ba tax mënul faj ay soxlaam. Te loolu bis bu nañu wax ko te démontré nañ ko ci li ñuy wax ak li ñuy bind ci téere. Moo tax visite bi am solo, ndax waxtaan yu mel noonu ñun moo ñu taxoon a dugg ci politique. Wax dëgg Yàlla, dugguñu woon ci politique pour ay teesanteeg ay xasante suba ngoon. Boo seetee seen wax yépp nag, saaga, xaste, tuumal nit, wax lu dul dëgg. Tey ñi askan bu génn ne d'accord maag li am, nga ne askan woowu yépp ay terroriste lañ. Loolu ku ñu jiital ci réew war na koo def. Askan yépp génn, bëri na ñu ne ci salle bi génnoon nañu, nee nañ yéen ñëpp ay terroriste ngeen, ay puissance occulte, c'est-à-dire ay jinne xam na wala xaw ma lan ñoo leen nekkoon seen gannaaw. Ay waxu dof yoo xam ne ngeen jéggal ma ci wax ji nag, waxu daal ci saret yoo xam ne moo tax Odia def na ci bu ma neex a neex. Mais loolu nit ku ñu jiital ci réew war nga wax loolu. France am na ay manifestation gilets jaunes, tey Allemagne am na ñuy manifester ne doyal nañu ci Ci état d'urgence bi ak ci kii bi, restriction yi. Mais est-ce que Angela Merkel sañ naa taxaw ne ñii ay terroristes lañ wala ay puissance occulte ñoo nekk seen gannaaw? Ñàkk wekk Sénégalais yi weesuwul loolu, weesuwul loolu. Mais il faut que ñu góorgóorlu ñun ñëpp ba bu ñu divertir. Sénégal mu ngi ci guuta, mu ngi ci ab kan goo xam ne li ko ci war a génne du lu yomb. Te nag du doon Macky Sall ak ñi mu àndal. Ku ñu jox réew 5 at ak 3, defoo fi tous nit mun a ne wàññi na coono Sénégalais yi. Xaar ba nit ñi jóg génn, nga naan maa ngi def 300 milliards pour la jeunesse ak nangam nangam. Ana li ñu waxoon fii ci DER bi? Te nag ndax bi dafa jeex, ndax dañoo xaar ba élection jot ñu ñëw ne DER, jàpp jeunes yu bari jox leen moitié, neen bu élection bi passé ma jox la moitié bi des. Ana DER boobu, lan la fi réglé? Ana yeneen programme jeunesse yu fi dul jeex? Kenn gisul. Lekkukaay xaalis dong nag. Kooku mënatul doon la solution du Sénégal. Du moom di ñi mu àndal, ndax gis-gis bi leerul, pas-pas bi setul, yéene gi baaxul. La fa des mooy encadré leen 3 at yi ñu jëlee leen fi, daal di teg une équipe, parce que dama wax ni yàgg wax ni Sénégal, ku yaakaar ni benn nit a koy soppi, da ngay nax sa bopp. Équipe la. Même bu nit ñi jaaree ku nekk ci yoonam ci élection présidentielle, ñi bokkoon idée, seeni programme jege, bu ci kenn jàllee dina soxla ñi ci des ñépp pour defar Sénégal. Loolu moom ku ko xam baax na, ku ko xamul da ngay nax sa bopp. Mooy andi lii fi xew rek. Donc loolu defe naa dinañ continuer waxtaan yi ak ñeneen ak ñeneen nag, parce que géew gi dafa mel ni mu ngi commencé yaatu. Ñu bëree ngi jël seen responsabilité fi mu toll nii. Même ñu nekkoon feneen dem ba gis ni fii du foofa, ñu ngay jël seen responsabilité. Loolu yëpp il faut ñu xool nu ñu koy organiser pour le bénéfice exclusif du Sénégal, parce que Sénégalais yi mérite nañu autre chose. Ce peuple bi ma gis nii, très fier, digne, ce peuple mérite autre chose, ce peuple mérite beaucoup mieux. Te suñu responsabilité la ñun ñu xeex xeex boobu pour que ce peuple mun a accéder à ce mieux là. Kon ñu ngi leen gërëm di leen sant, di leen gërëm suñu hôte Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal ñëpp ci waa Gëm sa Bopp. Jërëjëf.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.